Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di amaat mbégte, contentement di jàkkaarloog yéen fii si seen site bu mag bi di Thiès Info, Thiès TV. Ni ñu koy defee saa su ne rek, wax naa, waxoon naa leen ko keroog, nee naa leen dinañu dellusiwaat ak doole si seen émission Astuce de femme. Bu ngeen gisee ni ma soloo nii nag tey, ngeen xam ne damaa dalal ndaanaan, macha Allah, muy soxna soo xamante ni macha Allah, xam-xam màcc na loolu ci askan bi nga xamante ni moom la nekk. Tey moom la ñu dalal, muy soxna Kankou Sow. Ah, ñu ngi koy nuyu, di ko ziar, di kontaan bu baax nag ci dalal bi ñu dalal. Ñu fas yéene waxtaanee li nga xamante ni mooy astuce de femme, waaye nag ci partie askanu lawbe la ñuy waxtaanee, ah, cosaanu lawbe. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Waa Kaja, maa ngi lay fay bu baax a baax a baax. Di la sant, di la gërëm nag, di la ñaanal Yàlla. Parce que lii lépp yow la. Ndax yow yaa ma topp ba ma sës. Ma wan na cosaane lawbe. Ndax moom lañu. Nëbbutuwuñu, làqatuwuñu, lan na fàng. Kon tubaarkalla, macha Allah. Maa ngi lay dalal bu baax.
Waaw, man tamit maa ngi kontaan, ndaxte bu la neexoon doo ko nangu, doo ko accepté, waaye macha Allah, bi nga ñëwee danga maa ubbil buntu yëpp ñu waxtaanee. Macha Allah, ma kontaan loolu ci yow. Ñu bàyyi la nga wax askan bi, soxna Kankou Sow, ah, bëgg nañu nga wax ñu tuuti balaa ñuy gën a xuus ci waxtaan bi. Lawbe nga, lan mooy cosaanu lawbe?
Waaw Kaja, ci loolu laa jëm ak yow. Ndax ñun dañ di ay lawbe. Boo ñëwee laaj ma cosaan lawbe rek, dinaa ci sawar, ndax dinaa la ko wax. Ndax tey moo ñu tax a toog fii ci sa plateau bi, ngay jongama ju ñaawul nag, jàkkaarloog man.
Waaye yow tam kenn demul nga des.
Tubaarkàlla, macha Allah.
Yaa ngi ci biir.
Voilà. Ñu commencé nag ci cosaani lawbe, moom nga ma wax.
Moom laa la wax, waaw.
Cosaani lawbe dafa yaatu, Kaja. Tubaarkàlla, macha Allah. Dañ ne lawbe julo, ne lawbe yat, ne lawbe tukulóor, lawbe njàmbur. Muy ñeenti xeetu lawbe yoo xamante ni benn bokku ci.
Ñeenti xeetu lawbe.
Ñeenti xeetu lawbe la yoo xamante ni kenn bokku.
Lawbe Julo, lawbe yat, lawbe njàmbur ak lawbe Ndax mën nga ñoo détailler un tout petit peu bu ci nekk, lawbe bi ci nekk lan lay signifier?
Fuuta. Waaw, boo déggee ñu ne lawbe julo, lawbe yat, lawbe njàmbur, lawbe Fuuta. Lawbe bi jógee Fuuta, kooku tukulóor lay làkk.
Macha Allah.
Du làkk lawbe. Lawbe bi jógee njàmbur, lawbe yett la, ndax dañuy yett. Lawbe julo, ñoom dañuy jaay, dañuy jënd di jaay. Ñun lawbe yett nag dañuy yett.
Macha Allah. Kon yow lawbe yatt nga. Alors puisque nag dañoo dalal ki nga xamante ne lawbe yatt la, kon dañuy waxtaanee ci lawbe yatt laataa ñuy dem ci yeneen yi. Est-ce que mën nga ñu xam lawbe yatt ci nan la sokkee?
Lawbe yett.
Lu tax ñu naan ko lawbe yatt?
Mooy lawbe day yett. Lawbe day yett këll. Lawbe day yett kuur. Lawbe day yett gënn. Lawbe day yett kuddu. Lawbe day yett mbatt. Lawbe day yett kook. Dañuy def ba ci defar ay dàll ak ceinture. Ñun lawbe loolu la ñuy def, ñu lawbe yett. Ndax loolu mooy suñu cosaan ñu. Te it ñu kii ci bëgg ko lool nag. Mu neex ñu lool. Ñi lawbe yett nag 100%. Soo gisee ma indi këll bi tey, lépp ci cosaan la.
Waaw, loolu xam naa ne dinañ ci waxtaan après bu ñu gënee xuus, waaye bëgg naa rek nga gën a leeral askan bi historique bi, fu bu ko defee nit ñi gën a xam, maanaam delloo si waat tuuti cosaan da ci am solo.
Waa, xam nga tubaab bi daf ñoo xaw a faagaagal ba léegi kenn xamatul sa cosaan. Mais ñun lawbe ba léegi ñu ngi ci suñu cosaan. Am na fu ñu faiblesse nag, waaye am na foo xamante ni tamit ñu ngi fay yëngu bu baax a baax a baax a baax. Ndax tey gis nga li ma la won. Yaa ngi dégg. Yett rek ñoo yett këll yi, li ma la wax rek, yett aar yi. Tey mën ngaa taxaw léegi xale yett la, bu taxee ñu ne Kaja ngi nii. Loolu lépp ci technique bi la. Kon tubaarkàlla, ñun suñu lawbe gi dañ cay feres lool. Mais damay ñaan suñu mbokk lawbe yi, képp ku suuxoon na nga jógaat. Ndax suñu askan wi neex na lool te dañoo fees. Bëgg lu baax. Xoolal koo ci dugg néegam, macha Allah, ndax dañuy jaay, dañuy ñaq di daan doole. Bëgguñu daray góor.
Macha Allah, li nga wax dëgg la. Loolu xam naa dañ ciy xuus bu ñu demee ba dugg ci wàllum mariage ci lawbe, sëy. Bëgg naa ñu waxtaanee ci tey jii. Bu ñu nee lawbe ne pël, tukuleur, boo xoolee ni ma soloo nii nga xam ni laal naa tuuti ci cosaan bi.
Macha Allah.
Diggante lawbe ak pël, ndax am na histoire boo xamante ni seen diggante la, ndax mën nga cee ñëw tuuti?
Waaw, lawbe ak pël. Pël moom moomoon sémmiñ bi lawbe daan yette. Lawbe moom nag. Yaa ngi dégg? Ñu daje ci àll bi, pël bi muuse ko ba yóbbu ay nagam jox ko sémmiñ bi. Loolu mooy diggante lawbe ak pël, muy kal goo xamante ni nag ku ci tooñ sa moroom gis ko. Lii mooy diggante lawbe ak pël. Macha Allah. Ñuy al ay kal nag, kenn du ci tooñ sama, ku ci dajeek sa morom teral ko.
Macha Allah.
Ku ci dajeek sa morom ak fu mu mën a doon ak lu gàtt gàtt di nga pël ba bu dajeek lawbe ba dina ko teral, lawbe bu deseeg pël ba dina ko teral, ndax ñoom la.
Macha Allah.
Macha Allah.
Mu nekk lu am solo, macha Allah. Tey jii bu ñu nee lawbe rek, xel yi yëpp day daal dem ci fer. Bu ñu nee lawbe, xel yi daal dem ci sër. Bu ñu nee lawbe, xel yi daal di dem ci fecc. Est-ce que mën nga ñu wax tey yooyu ma la limal yëpp ci wàllum lawbe, est-ce que signification bi mën nga ma ko wax?
Waaw.
Définiral ma ko.
Lawbe.
Lu tax bu ñu nee lawbe rek xel yëpp daal dem ci loolu?
Parce que seen cosaan la, ndax ñun ñoo doon nas fer.
Seen digganteeg fer, leeralal ma.
Xam nga suñu digganteeg fer, ñun lawbe ku ñu xam-xam ne ñun ñooy naskatu fer yi, ñooy jaay fer yi. Dëkk bu ne la ñuy yee nekku di jaay fer. Déggoo am na fu ko Faat Lawbe wooyee, ñun duñu àbboon puso ndax sunu maam day defare puso. Est-ce que xam nga loolu ka jàll mu signifié?
Tojal ma ko, faram fàcceel ma ko.
Mooy am na ñuy defar fer te moomuñu fer, lawbe moom fer. Foofu la Faat Lawbe waxee. Muy lu yaatu nag.
Lawbe moom moom fer moo tax may dégg souvent am ñoo xamante ni dañuy soxla loolu feru lawbe. Amin boobu ñu koy am, est-ce que mën nga ñu expliquer ndax looy yëkkati rek jox la nit wala looy takk ba mu yàgg jox ko nit, ak lan la mën a def ci nit ki?
Waa dëgg la ko jaa. Xam nga boo déggee loolu, xam nga dañ ne lawbe na may maye fer ndax day ubbi bayre. Mais ka jaa, tey soo ñëwee fekk ma sama kër ni ma ah soxna Kaagu, man ko damaa bëgg fer, ma dagg ci fer gi ma jox, rocc ci ñaari per jox la, ne la demal takk. Ka jaa, loolu fajalu la dara.
Moo tax ma bëgg nga leeral askan bi, ndax ku ci mel ni man na xam naa ni bëri naa ci ay morom comprendre ñu exactement loolu.
Fer gi boo ko déggee, du fer goo xam ne da nga koy tekkee sa ndigg jox ko ko. Da ngay fecc ci géew ba mu dagg, yow doo ko for, keneen moo koy for dajaleel la ko. Su ëllëgee kii ñëw ne dafa bëgg feru lawbe pour bëgg mu jariñ ko, pour bëgg bayre ba mu ci wut mu am ko, nga dindi ca per yooyu jox ko, ñaanal ko ci Yàlla barkeel ko, lu mu ciy wut Yàlla may ko ko. Loolu mooy fer, mooy fer yi ñuy wax naan bayre la ak du bayre, nii lañ koy joxee.
D'accord, mais est-ce que loolu léegi mi ngi am ba tey? Parce que boo xoolee ak ñi ñu ko sañ a wax, dañuy gis ni cosaanu lawbe dafa wàññeeku ba mu ëpp, mu mel ni dañoo wàcc seen ànd. Te xam nga ko am wàcc sa ànd, boo demee ci ànd jaamu fekk ko mu ne nongu toog. Est-ce que loolu mu ngi am signification ba tey?
Waaw, mi ngi am, parce que mooy li may wax rek, na lawbe yi jógaat.
Ndax xale yi léegi dafa mel ni daal loolu.
Xale yi pareetuñu loolu, waaye nag dama leen di ñaan ñoom ñëpp ñu jógaat ci loolu. Delloo seen bopp ci lawbe gi ñu doon, delloo seen bopp ci aar bi ñu nekkoon. Parce que mooy seen cosaan. Sama papa daan wax naan ñun lawbe géer danoo ñee. Benn meere olof bu ñu dëkkaloon laal jël ci mbir daanaka, waaye Daawda Sow, lu tax nga wax loolu? Mu ne ko ñun dañuy lekk cere te dañ koy def ci këll, ñun dañuy lekk cere te dañ koy lekk ak kuddu, te ñun duñu lekkee kuddu tubaab, parce que lii ñu sama waa kër di lépp lépp man maa dem ca pàkk ba yett ko ñëw indi ko ci biir kër di ko jëfandikoo. Kon lawbe dafa fres ba pare am jom, nangoo liggéey nag, nangoo daan doole.
C'est vrai que lawbe daawul lekk ci këll la daan lekk.
Ci këll lañ daan lekk.
Ma foofu tuuti.
Ñu nga këll bii ci la lawbe daan yekk añ.
Yàq añ.
Waaw.
Man leket sax laa ko tegoon ni.
Këll la, këll bi lawbe yee ko yett. Këll bi ci lañ daan yekk añ. Boobu sama yaay nee na bool bareegut.
Bool bareegul, dëgg la.
Kuddu tubaab amut.
Ñu yett 12 kuddu. Wala ko léegi di def yett 12 koog, muy ba nga xamante ni bu ñu xëyee moom la ñuy naane fonde bi.
Lim boobu, lu waral lim boobu? Dafa am lu mu signifié wala da ngeen ko?
Lim boobu boo ko déggee, booba tubaarkalla sama papa dafa jaboot.
Ah, d'accord.
Te am na ay sët.
Dëgg la.
Bu ñuy defar loolu da leen ci limaale.
Dëgg la.
Loolu war a 12.
Waaye léegi lawbe yi dañoo moderniser seen bopp de. Dafa mel ni lekkeetuñ ci këll. Koog yi tege nañ ko à côté. Léegi daal moom daa mel ni kuddu yeeg fourchette yeeg paaka yi daal la ñuy.
Mooy li ma la wax rek, tubaab bi ñuy bëgg a yàqal ka jaar.
Waaye foog nga wax ci nag.
Waaw, maa ngi leen di ñaan sama mbokki lawbe yi nag, dellu leen ci seen cosaan.
Foog nga wax ci.
Def ko nag ko maam yi daan defee. Dina la may wér. Ndax léegi këll bi boo ciy lekk doo am tooke ci sa biir. Këll bi boo ciy lekk seytaane du lu gaaw a dugg, ndax këll bi dafa ëmb lu bari. Ndax mag moo ko yat, xale du ko yat, mag moo ko yat. Ñu daan ko lekkee nag di ci am wér gu yaram, di ci am suñu santé. Mu doon cosaan. Bu ñu musaan a xëy, bu ñu yeewoo ndékki ba pare ci cere ji, dañuy bomb këll bi ba mu set wecc.
Ak ay koogam.
Ak ay koogam. Aj.
Ak ay mbattu.
Ak mbatt yeeg yëpp.
Koy yëngale.
Yëpp ñu bomb ba mu set. Weer ci naaj ba mu wow nga fat. Ba heure reer jot nga génnewaat ko. Booba feebar yi bareegul.
Donc mu mel ni gàllaaj la daal.
Gàllaaj la ci ñun. Moo tax ma ñaan sama mbokk lawbe rek ñu delluwaat ci cosaan li, delluwaat li fi maam bàyyi woon. Bu ñu ko bàyyi mu néel, parce que fi ne war nañ koo yëkkatiwaat mu jóg, mais dañ koy bëgg a deteel. Ma di leen ñaan nag, ku ci nekk nag ngay maalaw di man jógaatal nga delluwaat ci sa cosaan, ndax mooy sunu gàllaaj.
Ca wax nañ ci li nga xamante ni mooy këll gi, wax nañ ci fer yi, waaye man dag maa génne lul sax fer yi. Man daal sama yaay ji, sa këll bi daal riche na, macha Allah. Buñ jógee ci fer yi, dañuy wax ci li nga xamante ni mooy sër, moo sër lawbe. Déggal lii.
Nga Kajaa, jigéen ñun lawbe dañuy takk fer.
Waaw, lii lan la nii tamit? Lii kii wax ñu ci tuuti daal. Xam nga bu njëkk, bon, bu ma ne sax bu njëkk, waaye per am na ay signification yu mu am. Dugal ñu ci tuuti nga faram fàcceel ñu xam.
Fer boo ko déggee moo lay mottali ci sa néegu sëy.
Dugal ma foofu.
Déggoo ñu naan moo garanti milieu bi.
Moo garanti milieu bi mooy waxal ak ma xale yi nga xamante ni dañoo tubaabe léegi, ay chemise de nuit rek la ñuy sol.
Ñun xamuñu woon chemise de nuit, sama ñoom yaay xamuñu woon chemise de nuit.
Ak xeetu sër yi da ciy am solo.
Kaja, teel ma fer yi.
Fer yi mag na ma de.
Maa ko gis nga sër yi.
Macha Allah. Loo ma mën a wax ci sër yi ak ci fer yi?
Sër bi Lii gàllaaj la. Tey buñ la mayee nga doon séet, dañ lay wutal sër bu weex nga di ko woldoo, wutal la dara bu weex.
Dara bu weex.
Nga di ko lal ci sa kaw lal, muy sa première léemaay. Yaa ngi dégg?
Maa ngi dégg.
Tey boo wàccee ci kër gi, ñu muur la, nga sëy si tey ji, am fa ñaari fan noppalu, ñu daal lay jox sa jëkkër. Boo sa sër bi ngay woddoo. Tey bu sa bàjjen ñëwee moo koy dindi, fóot ko ba mu set, mu weer ko foo xam ne naaj amu fa, ba mu fendi, mu ñaanal la ci, yal na ci Yàlla def njaboot gu barkeel. Tey boo demee tey ba nga xamante ni tey am nga dara lu la naqar ci sa biir néegu sëy, sër boobu ngay génne, nga sangu ba set, jàpp ba sell, daal di koy woddoo, sol sa mbubu, julli, ñaan, lépp tooke bu amoon ci sëy bi muy lu naqari day daal di deñ.
Macha Allah.
Kon ñun ba tey Muy lu am solo ci néegu sëy.
Mu nekk lu am solo.
Léegi nag xale yi chemise de nuit la ñuy xewal.
Waaw, moom de lañu xewal.
Mais lii mooy cosaan. Ma bëgg xale yi ñu delluwaat ci sër.
Sànq da nga dugg ci fer, am na loo ci wax. Teel, am na loo ma wax sànq ci fer.
Kaja, ma ne fer moo garanti milieu bi. Boo déggee ñu ne moo garanti milieu bi, tey booy tëdd nga sangu ba set, xeeñ lu neex, wëdd sa sër bu weex, teg sa ñeenti fer.
Loolu laaj sa jëkkër mu jox la ko. Moo tax may la moo garanti ni léegi ñun ñii ñooy nas fer te ñooy defar fer.
Macha Allah, mbokk internet yi, di leen fàttali rek ñu ngi dalal soxna si Lawbe yatt bi. Tey moom la ñu dalal, ñu fas yéene waxtaanee li nga xamante ni mooy astuce de femme. Man na xam naa ni mi ngi may bëgg a jommal man, waaye baax na. Lii nii ay lan la nii?
Lii maanaam boo ko déggee bulet la.
Lan mooy bulet?
Ñun ci ñun lawbe bulet la. Gis nga bulet bii moo tax sunu góor yi kër kenn tukkee tut, ñëpp a ngi toog ci biir kër yi. Kaja, boo demee ba tëdd, fekk boyal nga sa ànd ba mu boy, nga tëj sa buntu lee mu tëdd, jàqi sa ànd, dindi benn bulet def ci taal bi, muy gos ko si nga wëdd sa sër bu weex, takk sa ñeenti fer. Barke Sëriñ Tuubaa, boo laajee passeport kër gi ñu jox la ko.
Mais yaay, góor ñi léegi dañoo xaw a dëgër de.
Dëgg.
Li leen téye yombul de.
Mais Ñun lawbe am na nun lay léemoo, da ngay toog.
ah. Dégg naa nag lawbe dañoo bëri gàllaaj.
Da ngay toog.
Bëri feem.
Fu timis jotee, foo nekk sa xel jaxasoo, da ngay ñibbisi.
Macha Allah.
Am na Yàlla defal nañu loolu.
Am lu ñu ciy boole wala cuuraay kese la wala lan la?
Non, dara.
Non, am na secret parce que man damay for ci Damay for ci weewu béy ne lawbe yi dañoo bëri daal ay bagage daal.
Cosaan bi fi maam bàyyi la rek.
Waaw, wax du feem rek yem ci, waaye bëri nañu daal ay bagage daal. Yaa ma gën a xam li may wax nag yaay, damaa bëgg bu raay wax ji nga dugg ci, bu ko defee gars yi xam nu ñuy fu ñuy jaar pour téye nag seen borom kër yi. Ndax jëkkër boo ko amee da nga koy bëggal wala?
Dëgg la. Foofu laay waxee ak yow. Jëkkër soo ko amee danga koy bégal.
Génne leen ñu xool.
Boo ko amee, déggoo ñu naan danga koy jommal. Su jommee dootul bouger, day toog.
Lii sax dafa neex, macha Allah.
Boo ko jommalee, jëkkër danga koy jommal. Mais doo ko defee fi tubaab, sol sa baa, takk sa genn fer, nga ne damay sëy. Déedéet, sëyoo, da ngay sëyantu. Mais ñun lawbe dañuy takk 150 fer sunu baat, fu nu fu rombee nga xam ne lawbe ferom, ndax ñoo koy nas, ñoo koy defar. Kon macha Allah. Kaja.
Cuuraay yi dama dégg rek nag. Damay laaj. Da ciy am yoo xamante ni pour guddi la, am yoo xamante ni bu nekk ak heure am. Bii mooy pour guddi wala?
Bii pour
Dama dégg na boo tëdd, dama dégg sax nga ne boo tëddee.
Bii pour nuit la.
Pour nuit la.
Waa xoolee xam ne pour nuit la.
Neex na de en tout cas, macha Allah.
Ngoog bii boo yeewoo.
Suba teel, 6 heures du matin.
Waaw, tànqal sa jëkkër ndox mu sangu ba set. Nga war a defar ndékki.
Ah d'accord.
Di nga jeqiwaat sab ànd, sànni ci sa ñaari doom, lal sa dara bu la neex nag, ndax dara ba nga fanaanoo danga koy lalli. Lalaat sa beneen darab, yaa xam couleur la, yaa xam bleu la, yaa xam rouge la, yaa xam lu mu doon. Nga doog a teg sa ndekki ni sa ñaari doom fii.
Def ci muy gilli ndànk.
Muy gilli, puusal, da ngay puus ànd bi nag ba mu jege ko, ndax day xëy te war na fu mu romb rek bàyyi fa xet gu neex.
Loolu tam ci secret yi la bokk.
Waaw.
Daal.
Bala moo xëy war nga xool yéreem bi muy sol, ndax froissé na wala déet, wala nga xool tubéy bi muy sol, ndax froissé na wala déet. Loolu lépp ci sëy bi la bokk.
Loolu lépp ci astuce de femme la.
Ci astuce de femme la. Yaa ngi dégg. Xool chemise bi muy sol ndax normal na wala normal.
Passé ko ba mu tàlli.
Ba mu tàlli. Ah, fu mu romb ne na ah jëkkëru du jóg, yéen a ko gis. Dàllam sax danga koy xool, parce que lépp ci mariage bi la.
Macha Allah.
Kon ñun Yàlla doon jàmm.
Ñëw nañ ci sër yi, ñëw nañu ci li nga xamante ni mooy cuuraay. Pédicure manucure sax dafa bokk si defar sa jëkkër, ndax yéen da ngeen ko daan def?
Bu baax.
Maanaam dimanche jot nga jël ay tànkam raxas ba mu set. Xale yi léegi dañoo tàyyal sama saar.
Léegi dañoo tayal, moo tax loo ci gis ko ci gis jëkkëram bàyyi Jëkkëram di doxaan di ko fi bàyyi muy jooy.
Yéen naka ngeen ko daan defee côté boobu? Léegi yéen naka ngeen ko daan defee? Dama bëgg nga ñaax xale jigéen ñi, bu ko defee ñu téyewaat sëy yi bu baax.
Ko daan defee. Xam nga bu sa jëkkër wàccee, boo ko nuyoo, sukk nuyu ko mu fay la, nga dem may ko ndox mu naan, nga dem tàngal ndox ba mu nugg, nga def ci bombukaayu tànk, ñoo bombal ko ay tànkam fi mu toog bala moo sangu ji, nga bombal ko ay tànkam ba mu set, jël sa morso comme nii ma lale lii, Benn tànk bu ne danga koy fomp ba ci baaraam yi, fomp ko ba mu set teg, jël beneen tànk bi fomp ba mu set nga teg. Ne ko mën ngaa sangu, di duñu ndox yóbbul ko ci dus mu dem sangu. Bu demee sangu nga ñëw si génne seet yére bu oyof nga dindi jox ko mu sol, génne parfum bu neex jox ko mu xeeñu, daal di teg sa reer. Kooku dootu am programme. Kon xale yi dañuy tëggaat seen bopp, xoolaat seen biir néegu sëy. Góor la koy téye, jigéen moo koy liggéey ci biir néeg bi. Mais boo yàlla ngaa leen sa jëkkër defoo la la war, dañuy génn moo béy woo tikki ñoo yem, bu génne rek day ruur. Mais am na nooy téye sa jëkkër du dem fenn.
Moo tax ñu naan sëyu xale mag ñi dañ caa baax di ca wax.
Mag ñi dañ ciy jàpp di ci wax lu baax. Soo gisee ñun sunu doomi lawbe yi tey ku ñu ci may caaxaan jëlewul la fa.
Damay ñëw foofu tuuti ndax souvent Sénégal dañuy wax naan genre diw dafa war a sëy ak diw, géwél bi wala lawbe bi wala yi ni mel, diw warta sëy ak diw, diw warta sëy ak diw ndax boo sëyee ak moom seen wërsëg du ànd ak wala yi ni mel. Yéen seen xeet, est-ce que loolu am na ci?
Aka cee bari woon. Musuñu ko nangu sëy ku dul ak lawbe, musuñu ko nangu.
Lu waraloon loolu?
Ca mag ña ñoo ko daan bañ, ndax neen lawbe riis na riis boo xamante ni moromu lawbeem rek la war a sëyal. Àddina di dem nag, di dem di dem di dem ba tey loolu lépp jóg fi. Tey lawbe yi dañuy sëy géer, lawbe yi dañuy sëy tëgg, lawbe yi dañuy sëy olof, parce que léegi sëy dafa doon loo xam ne ki la mën a yor ci loolu ngay visé wu. Waaw, li moo tax képp kun ci muur nag maye la kattanu suñu borom defal la lan la war a defal di nga fa toog.
Lawbe naka lay ni ko olof di waxee, xam nga ne dama déggul olof. Naka lay dëjee nga xamante ni mooy doomam ba mu mën a toog ci sëy ba sëy fa sëy bu rafet?
Waaw Kaja, loolu dëgg la. Xam nga ku nekk ak sa aada ak sa cosaan. Ku ci nekk ak sa aada ak sa cosaan. Man tey ma mayee sama doom tey jii, mu leen ma ne tey ji dañ koy muur mu sëyi, balaa ñu koo waajal dinaa ko defal man samay débat def man, te du doon ci sëriñ, du dem ci kuy bind alxuraan.
Mooy li ma wax sànq rek, law bi dafa bëri feem, bëri ay mbóot.
Yaa koy def ci biir kër gi, defal ko sa doom.
Macha Allah.
Ba bul demee du gëlëm, du réer, dana xam nan lay lijjantee ménage am ci biir néegam.
Te dina fa seey.
Te dina fa yàgg.
Macha Allah.
Li la ñuy defee suñuy doom. Am na yoo xamante ni nag Kaja doon ko wax ci télé ñëpp di ko dégg.
Dëgg la, dëgg la.
Mais am na beneen secret boo xam ne doon koo dëxëñ. Ndax loolu tamit duñ ko wax.
Dëgg la.
Tubaarkàlla daal ñun daal ñoo ngi jul ci Yàlla Seydina Muhammad lu bari ñun askanu Maalaw.
Sagaru lawbe am na ñu koy wër de mu jaral leen lu ne, ñëwal ma foofu tuuti.
Sagaru lawbe xos la. Xam nga boo déggee ñu naan xos, xos la. Tey jii mën nga jëmbat sa garab gii, nga di ko roose ay at, garab gi teewoo màgg yem fa mu yem, mbaa yi saa côté bii wow, mbaa saa côté gee wow gi wi tooy. Yéen li mu wuti sagaru lawbe boo ko ci takkee dina naat. Nga ñëw ñaan ma sagaru lawbe, nga ñëw ma jël sagar bi rek na tareet na la am. Non non, du sagar boobu. Sagar boobu sagar booy woddoo la.
Booy woddoo.
Booy woddoo. Mi ngi mel ne tey nga ñëw ñaan ma ko, fekk ma ma toog. Xam nga am na sër bu ma woddoo, mais am na bu ma dindi. Ci boobu ma dindi laay dem xotti ci, ñaanal la ci li ngay wut ci li ngay ñaan ci sagaru la bi, yal na la ko ci Yàlla defal, jox la. Tey boo demee def ko nan la ko waxee, incha allahu di nga ci am lu la neex. La amoon dana changé, di nga gis beneen image bu bokkal ak ba garab gi amoon.
Macha Allah.
Noonu rek la.
Mbokk man nag loolu sax nag xaw ma ko woon, man dama defe ne rek da ngay ñaan rek ñu ñëw rek jox la.
Mbokk internet yi Thiès Info yi, nee naa la tey seen biir émission Astuce de femme, tey fii la ñu génn ak yéen, ñëw ci lawbe yi, cosaanu lawbe, waaye dugg tuuti ci sëy yi nag, daal di njaaxaat sama mbokk jigéen ñi nga xamante ni dañoo jël lépp moderniser ko. Dañuy dugg tuuti ci actualité. Naka nga gisee tey? Gis nañ ni actuellement réseaux sociaux yi moom dafa toj. Sama suñu mbokk artistes yi, seen sëy yëpp lañu étalé ci réseaux sociaux yi. Li nga xamante ni kumpa la woon sax, dañ ko étalé ci réseaux sociaux yi, muy jox boobu ñu lay jox sa borom kër. Yow lan ngay wax ci loolu?
Xam nga bu njëkk loolu Man d'accorduma ci loolu.
D'accord nga ci loolu?
Parce que sëy sutura la. Sëy sutura moo ko ëmb. Bu njëkk da ngay maye sa doom, jëkkëram jël ko, kenn du ko yëg. Xam nga ku ko yëg? Bàjjanam ba nga xamante ni moo ko jox jëkkëram. Bu nu xëyee nga sang ko, defal ko la nga koy defal, ruyal ko, jox ko mu naan, te kenn du yëg. Léegi man li ma gis xaw ma ko, parce que ay 6 millions,
10 millions,
ay 10 millions, tëdd gu ñuy wane ci télé. Léegi yow Kaja, dama lay laaj, yow pour nga am doom ju barkeel nag, fan nga koy jëlee? Am na yoo xam ne dañ ko daan nëbb, kenn daaw ko feeñal. Ki tax boo woddoo sër bi ñu jox la sa jëkkër, dañ koy nëbbu, parce que dinañ am nañu bët yoo xam ne buñ ko xoolee tey jii mën nga ci jëlee yara dal, doo gaaw a am doom. Noonu rek la. Bu njëkk dafa amoon sutura, mais léegi sëy yi dafa xaweeku, amatul sutura. Mariage yi ma gis léegi man xaw ma ko woon.
Mais est-ce que tamit responsabilité parents yi bokk ci? Ndax vraiment nga am sa doom vraiment muy def yenn yi, nga toog di ko seetaan, est-ce que loolu lan ngay wax parents yi?
Ñoom la, ñoom la, ñoom la.
Est-ce que du xaalis a leen jiital wala?
Waaw, très bien. Xam nga léegi dëkk bi dañ na xaalis a fiy dox, mais ngor ba tey ma nga fa mu nekkoon. Ngor jógewul fa mu nekkoon. Mais tey ku xaalis jiital, dafa fekk nga ñàkkoon xaalis, mbaa nga yaakaaral ko foo xam ne amee ko, lii ñëw bett la. Mais toujours war nga koo mën a defee amin wu rafet boo xamante ni Sénégal kenn du la ŋàññi. Mu doon sutura soo xamante ni tey mën nañ koo may 100 million, mooy mën na doon sutura. Tey loo ci war a defal sa doom, ni nga ko ci defal, parce que jëkkër moo ko yéene yëkkati jox ko. Mais ne lépp nëbbu, bu lépp na faa nga ni biddiw, loolu baaxul. Loolu xamuñu ko woon, ñun ñu ngi doo gis lii. Vraiment jaaxal nañ torop.
Man dama bëgg am foo xamante ne dama bëgg ñu ñëw fa, ñu waxtaan ci tuuti. Lawbe dafa am secret ci biir néegu sëyam.
Bien sûr. Dafa am secret.
Lawbe, secret lawbe ci biir néegu sëyam. Man damay dégg lawbe yi dañoo féroce trop, te wujjee ak ñoom sax est-ce que yomb na? Foofu laa bëgg nga ñëw Taxawal foofu.
Yombul. Yombul, yombul. Yombul. Wujjeeg ñu lawbe yombul. Xam nga tamay la yombul?
Lawbe dégagement am rek beneen
Xam nga lawbe dafa am dégagement. Liñ naan da nga am arrière am avant, moom la lawbe am. Te lawbe dafa fonk néegu sëyam.
Ñëwal ma foofu.
Ndax ca nam koy liggéeyee la. Ndax léegi wax naa la ci fer, loolu lépp ci biir néegu sëy la. Sër lépp ci biir néegu sëy la. Waaye waa subaana laay ma chemise de nuit yi may gis, waaye sër ba mu xewee dafa yàgg. Mu doon loo xam ne dafa barkee lool ci néegu sëy yi. Di nga ci dugg ci sa biir néeg, tëj sa buntu, liggéey sa biir néeg ba la ngay liggéey, te kenn du xam lan ngay liggéey. Mais léegi taalama vase lii, taalama lii solo rouge, loolu ñun xamuñu ko woon. Ñun dañ daan def lu nu neex ci suñu biir néegu sëy, téye suñuy jëkkër na garanti ko, ñu mën laa waatal ci Yàlla ne du ñu dem.
Waaw, mais yaay, téye suñu jëkkër, garanti ko, jox la kayitu oto, jox la kayitu kër ak oto, loolu moom ah.
Lépp moom jaadu na ci jigéen, jox la kayitu kër.
Maanaam su ma la déggee daal, jigéen dafa war a ñàkk fayda daal ci kanamu jëkkëram.
Déedéet, jigéen du am fayda ci kanamu jëkkëram. Jigéen du am fulla ci kanamu jëkkëram.
Yaay.
Laaj ma lu tax.
Lu tax? Loolu laa bëgg nga
Góor gi moo la indi ci biir kër gi. Xool la, bëgg la ba indi la ci biir kër gi. Jommal ko ci biir kër gi. Soo tëjee sa bunt bi, yaa ko moom. Defal lu la neex, wangeetul lu la neex ngay def, ndax sa jëkkër la fi indi, bëgg la moo tax mu indi la fi. Bu amul arrière, amul dellu ginnaaw. Danga may tël, ma lay tël. Xanaa neex man ko jàll, lii laa la ma xam nga kon ay tëlante la.
Waaw, ay tëlante la.
Ay tëlante la.
Mais dafa am jigéen ñoo xam dañoo am kersa ci seeni borom kër.
Xoolal, kersa gi ci biti la, waaye bu ñu duggee ca biir néeg ba, kersa amatul foofu.
Yaa ma gën a xam li ma lay wax.
Déet déet, man amaguma jëkkër.
Amagoo jëkkër.
Man kay Nga leeralal ñu comprendre ak ñi ñuy seetaan, jàngale lañ nekk di def nii.
Kon ma leeralal la ko. Kon ma jàngal la ba tey. Kersa bu duggee ci néeg bii, kersa amatul foofu. Ndax di nga tas sa sër teg fee, te di nga jàkkaarloog sa jëkkër, te di nga ko wax lu neex. Kon kersa amatul foofu. Bàyyi leen bu nga fa nekk sa jëkkër, bu bët setee nga dama ko rus. Day déet, lu tax rus koon ci biir néeg bi? Pourquoi? Mais boo koy rus, rus ko ci lépp. Mais yow doo koy rus ci biti ba pare, boo duggee ci néeg bi doo ko rus, pour lan? Moo tax ma yee jigéen day jonge, loolu lépp ci xeetu jonge la.
Maanaam daal fexeel daal ba woon jommal ko daal ba lu mu gis ci biti du ko.
Dootu ko saf. Wan ko loo xamante nii soo demee ci biti dara dootu ko saf. Fu mu nekk day yàkkamti heure bi jot ba mu daw ñibbi. Parce que la muy gis la. Kon tubaarkàlla, yal na Yàlla dolli jàmm. Jigéen ñi nañ fonk seeni jëkkër.
Loolu ci ay produits, ci ay jëf la wala?
Du ci produit, du ci produit, ci jëf la.
Ci jëf la.
Ci jëf la, du produit. La ngay jëf fee, yaag sa borom kër yéen a ko xam. Ñalal tëlante ba foofa la nekk, xaqante ba foofu la nekk, foofu la nappante bi nekk nag, nga ñemee ko ba faaw nag dootoo ko ragal. Macha Allah.
Ayca, sama mbokk jigéen ñi nga xamante ne actuellement ñoo ngi seen biir néegu sëy, dégg ngeen sama yaay ji mu wax te na jigéen dafa war a ñàkk fayda ci kanamu jëkkëram. Kon nag macha Allah, en tout cas kontaan nañu bu baax nag, wax dëgg Yàlla, tey ci dalal bi ñu la dalal. Li nga wax ci néegu sëy yi am na solo, waaye dama ci bëgg a yokk lu ndaw rek. Bu ñu jógee ci biir néeg bi, wax nga ci biir néeg bi, macha Allah, yaakaar naa ni junj doy na borom xel. Dañuy ñëw ci wàllum taaj reer yi, vaisselle yi, yooyu itam xeetu baax baax yooyu.
Laaj nga ma nag lu ma bëggoon bala maa tëj dama la koy wax.
Waaw, yooyu man bëgg naa nga wax ci.
Yi nga booy taaj sa ju kër reer, wàcc na sangu ba set wecc, def sa lu oyof, lu féex.
Lu féex.
Lu féex. Ay ka jaar ba ma cay toll.
Wallaay ba nga cay toll.
Cëm.
Macha Allah.
Sama jëkkër dama la wax ndaa ma yëgul njool. Sangu ba set, sol sa lu féex. Yaa xam nga togg sa fiiriir, yaa xam nga njoñ sa ginaar, yaa xam sax nga togg sa mbaxal, parce que lu ne am na fi.
Façon ba nga koy taajee rek.
Façon ba nga koy taaje la. Boo nee waru di ko yóbbu reer bi, war na am lu muy sentir ci yow, muy jógee di ñëw ci moom.
Ci xet gu neex.
Muy xet gu neex.
Ci sañ sa.
Ci sañse nag, sol lu oyof, waxuma la nga sol nag lu diis de, da ngay sol lu oyof a oyof oyof.
Ak ci dégagement sax.
Di dégager wu nag nu mu la neexee, salal ñu ko. Xoola, am na teg reer bi, di nga ree, di nga ngóob bi, di nga piis, ndax lépp ci sëy bi la. Loolu lay jëmmal
Man damay dégg sax des fois, xam nga man damaa am ay mag yoo xamante ne dañoo jonge. Damay dégg sax des fois laataa taaj reer yeeg yooyu, dafa am benn jaagar jaagar yi bu sew bu ñuy def ci biir kër gi. Doo ma ñëwal foofu?
Waaw wow, Kaja, aka ci am solo.
Lépp ci Jonge rek.
Aka cee am solo.
Ñëwal ma foofu.
Tey bala ngaa taaj reer bi, di nga ko romb, piis ko, ngóobi ko, mu xool la, nga xool ko, def say façon dégager wu dugg ci néeg bi, génn te wuti woo fa dara, génn romb ko. Xoolal, bu la neexee sax nga di sa génn fer rombaale ko, mel ni ku koy xëccaale noonu rek.
Wala nga fomp fomp lu taal.
Voilà, wala nga sëgg, yaa xam na ngay woddoo, jël sa morso di fomp, mbaa nga jël sa bale di bale. Loolu lépp ci néeg bi la bokk.
Ustensile yi aussi da ciy am solo.
Da cee am solo.
Napp table yeeg yëpp, torchon yooyu da ciy am solo.
Di ko fóot ba mu set na, di ko paase. Boo lalal sa jëkkër, xoolal napp bu rafet bu set nga lalal ko ko, jox ko musuwaar yu set tegal ko. Man loolu sopp naa ko ci jéeg buy sëy. Teg sa galaas, teg sa potu ndaa bu set wecc, tegal ko reeram, xam nag ni nga ko koy joxee. Waaw, bu laajee nga biisu fii, biisu fii sax jaadu na, am na ci solo. Ne ko nijaay, reer baa ngi nii.
Ataay bi jolli.
Ximal ko lawal.
Njaru soow bi di jolli.
Xelal ko deuxième.
Ak na nga koy defee.
Xelli ko kaasu soowu. Xoola ak ni nga koy defee, ni nga ko koy joxe, lépp ci jonge la.
Macha Allah.
Kon ñun jigéen dañoo war a lu ñu def rek dañ ko war a yokk, muy garaat bu gën a yaatu, ndax jigéen dafa, Yàlla moo ko suturaal, Yàlla moo ko jox cër bi ko Yàlla jox. Yaa ngi dégg? Ñuy ñaan nag suñu mbokku jigéen ñi, ku ci am sa jëkkër na nga ko fonk.
Loolu mooy dëgg.
Na nga ko teg ci place, del xool lu mu bëgg nga di ko ko defal, di xool la ko sob nga di ko ko defal. Mais tey bàyyi ay bañam. Jigéen lan la jëkkëram am ci moom? Toogal mu toog, demal mu dem. Waaye léegi bu la nee toogal sax nga fipp na damay dem. Ah, Loolu garanti na sa milieu, loolu da lay yàqal. Kon Kaja, yow it sama doom, maa ngi lay gërëm loolu nag, di la sant sama toroodo bu rafet bi. Yal na Yàlla def jàmm. Yal na toog nag balaa at mi jeex nag, Yàlla may la borom kër bu baax, bu am yërmande, bu am xaalis.
Allahumma amiin.
Ci kattanu Yonent bi, maa ngi la koy ñaanal, ndax yow def naa la sama doom ba pare.
Ndeysaan, def naa la sama yaay, def naa la sama yaay.
Barke Yonent bi. Ndax dañu waxante ci téléphone, lan waxante nga ñëw def ko, mu tege ci samay bët. Kon yal na la Yàlla dolli jàmm, Yàlla yokkal la ay xewal, may la borom kër bu baax a baax a baax, bu bari xaalis te am yërmande.
Amiin, amiin, amiin. Macha Allah, macha Allah.
Wicc nga.
Macha Allah. En tout cas man it kontaan naa bu baax, ndax nag bi ma ñëwee ci yow rëccu ma ko, teeru nga ma, teral nga ma, te macha Allah waxtaan bi am na solo. Yaakaar naa ni sama mbokk jigéen ñi nga xamante ni ñu ngi suivre dinañ jàngaat lu bëri, ñi nga xamante ni dañ doon kekkantoo seen jëkkër yi, ak bañ a dégg ndigal ak bañ a jonge. Yaakaar naa ne su ngeen dégloo lii, yaakaar naa ni ngeen xoolaat, defaraat bu baax seen toogaay, ndax nag jigéen amul lu dul borom këram nag, bégal ko, dox ci ay waayam waawam, bàyyi ay tereem.
Kese.
Du dëgg, soo bëggee doom ju barkeel.
Boo bëggee doom ju barkeel.
Macha Allah.
Sa jëkkër bu la teree, di nga toog. Bu la nee demal, demal. Parce que léegi am na ñoo xamante ni dañoo dégg ndigal de. Bu la nee ñaati waxtu nga ne ko chéri sax duma ko fa am nag, ndax dama yàkkamte dem, yàkkamte ñu bis lépp ci xeetu baax baax la rek.
Macha Allah, lépp si biir astuce de femme lay xewee fii si Thiès Info, Thiès TV. En tout cas maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la kontaane bu baax. Li nga wax am na solo, macha Allah. Di sant mbokk yi nga xamante ni yéen a toogoon taamu seen site leader préféré, Thiès Info, Thiès TV. Saa su ne ngeen ñuy suivre partout dans le monde. Ni ma ko waxee woon barki démb rek, astuce de femme du lu bees, ndaxte def nañ ko fi, defati ko fi. Jigéen ñi duñu woote de un peu partout. Donc actuellement c'est à la demande des internautes de Thiès Info. Donc looloo tax ñu andiwaat ko, macha Allah. Kon nga xam ne jigéen ñi xëy na am na ñu bëgg a xam, xëy na am na ñoo xamante ni tey bëgg nañu xam mais xamuñu fu ñuy jaar. À travers émission yi, macha Allah, ci la ñuy vraiment mën a jàngat. Kon nag ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax, di leen jog di daje beneen yoon incha Allah ak beneen ndaanaan. Waaye nag du ma tëj te santuma gërëmuma ki nga xamante ni moo ma génne fii, macha Allah. Li ma sol nii muy Jo Mansour Sy, borom batik yu rafet yi ci man, macha Allah. Maa ngi koy sant bu baax ci kaw ba ci suuf. Moo ma solal yaay booy ñëw rek ne ma am solal, macha Allah. Jo Mansour Sy, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di wax ne aussi ñu ngi waajal benn caravane de batik bu rëy rëy rëy. Xam naa ci fan yi néew rek di ngeen gis publicité yi di jàll à travers Thiès Info, incha Allah. Di sant bu baax sama caméraman, mbooloom ku nekk Thiès Info, maa ngi lay gërëm bu baax, di la sant, di leen jox dig daje demain incha Allah. D'ici là nag, restez scotchés au www.thiesinfo.com. Merci beaucoup et à demain incha Allah.